Laa bëgg nga wooteel ma, waaye baat boobu laa bëgg nga sampal ma. Rasulillahi moomu nag, Yàlla ni lu mu wax lu ne man maa ko wax loo. Laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Waaw, jërëjëf, Yàlla barkeel. Xaaj Moustapha mooy yegg si noonu, koy ziar bu baax. Lu ma doon waxati maam ci wuroo de, maa ngi woon ci xadis bu wér bu nuy wax ak ka ko wax kan la ak na mu ko waxee nan la. War nañ koo xool, war nañ ko gëstu, waaye war nañ koo bàyyi xel. Adja Ndeye Penda, yaa ngi suivre. Yonent boobu nag moo wax ni ci xadis bu wér ni am na signe yoo xam ne bu xasee ba yegg si, nanu xam ne ñu ngi ci mujjug jamono. Iza kaanati zakatu maghnaman, kaay toog nii. Ah, wala am na foofu. Wal amaanatu maghraman wa ata arrajulu zawjatahu wa aqa ummahu wa barra sadiqahu wa jafa abaahu. Nee na bu ñu demee ci jamono ba ñu gis iza kaanati zakatu maghnaman, borom film neex na de, puusal tuuti nii ma jàkkaarloog nii. Sëñ Tafa, jërëjëf. Yonent bi nee na iza kaanati zakatu maghnaman, bu fekkente ne azaka, zakat, nga xam ne kenn ku ci nekk soo amee alal ci banque ba, alal jamat at ba noppi, alal jamat nisaab, azaka war na ca. Bu nu demee ba ñu tànqam loolu ak di ko organiser nu mu ñu neexee, parce que Yàlla ci boppam moo wax ka war a génnee azaka nu mu ko war a génnee. Mbokk, jaamu Yàlla amul c'est que c'est-à-dire de. Ah déedéet, xanaa su ma leen waxee loolu di ngeen ko comprendre. C'est que c'est-à-dire dafa am benn nit ci gaañi rek, ndeysaan, ma gis ko mu statut sama jàngu bàyyi le 2 mai. Ma ne ko ëskay yaa ngi waaj bis bi, bis bi nga xam ne aji Sidibé moom du ci ñëw. Ma ne ko yaa ngi waaj bis bi, mu ne ma le 2 ñu gàmmu lu xeere. Ma ne moo waay, ma bindal ko moo waay. Mu ne ma gàmmu niveau. Ma ne laa. Mu ne ma Serigne Ahmed Ndiaye Samb Bouchra yaa sël. Tontootuma parce que damay bañ leneen ñëw, ndax lu ma yóbbu rek leneen di kat ma xam ne leneen du ñëw. Fii laa yemale wax ji, leneen du ñëw. Yonent bi nag nee na buñ demee ba azaka ñu di ko négocier nga xam.